Du leetar Mohamed nee na du leetar, enveloppe la. Kon su ko defee Serif, ñu waxtaane sa maam Sëñ Abdoulaye Diop Bichri, nga wóyal fa nga nekkoon. Bismillah.
Waaw kay, ñu ngi tatagal Chérif ci biir jataayu boppam. Li fi nekk lépp moo ko moom, ndax jataayu diine bu mu doon, bu ca leeru Rasulullaay tàbbee rek mooy kilifa ak ñépp. Kon Chérif Haydara, nu ngi lay ziyaara, di la ndokkeel ci sa jataay, di la dalal ak jàmm, di la yaatal ak délégation bu tedd bi nga àndal. Gis nañu Baye Seex Sekk di jàmbaaru fakk tëdd ci biir kër Seex na Seex Saadu Abihi, taxaw ci géew bu nekk tasaare jàngalem Seex na Seex Saadu Abihi, di nit ku ñàkk ki ñaan, wax lu rafet la dëkke ci këru diine yépp, te ku ne xam ni cëru sëñ Abdul Aziz Aydara la. Nu ngi koy ziyaara, di sëtub sëriñ Yërim Ndoman Sekk, mooy maamam ca Thiès, xam nañ ko bu yàgg, muy nit ku baax. Ànd ak sa jëmm ju tedd ji ñëw ci sa biir jataay ci say taalibe, nu ngi lay ziyaara bu baax Chérif. Sa maam Seex na Seex Saadu Abihi lii dong la am, lii la bëgg. Yaa rabbana liya tijaaratun fala abihu aliman siwaaka musjala wa hiya laa ilaha illa allah muhammadun arsalu al ilah. Loolu la Seex Saad bu bind. Yow Yàlla sama boroom, am na njaay bu may jaay, sama commerce man Seex Saadu Abihi. Ñu ne ko lan la? Mu ni wéetal Yàlla képp ak topp sama maam Rasulullah. Ci commerce bii rek la nekkoon, awma leneen, Yàlla akub yenantoom. Boo demee ci téeréem bu tedd bi ñu woy léegi, dégg naa ko muy innal muraada min ijaadil xalqi ijaadu ahmada li fatqi ratqi. Wax na fa ni audience bi gën a rëy te gën a kawe mooy am audience ak borom bi, te maamam képp la Yàlla jox loolu, mu yenant bi rek a dem wuy ji Yàlla. Alal maratibi shuhudu zaati tafaddulan li sayidi saadaati. Kon nu ngi lay dalal ci sa biir jataayu bopp, ñu xam tam diggante bu rafet bi doxoon ci kër gi. Cheikhul Xadim ku fonkoon Seex na Seex Saadu Abihi la. Ñaare suy wax ak moom danaan ko sëriñu sëriñ si, boobu moo lay employé, ndax fonk gum ko fonk ak yëg gi mu yëg ni day deretu Rasulullah. Noonu la sëñ bi waxee ak moom. Seex Saad bu buy wax ak Sëriñ Tuuba, cëram yépp la koy jox, du ci wàññi dara. Gis nga témoignage bu kawe bi mu ko waxal, mu ni sëriñ bi bi muy dem ci géej gi dafa mel ni weeru 14 fan, mais dina ñibbisiwaat ak jàmm mel ni jant. Mu ni sëñ Tuubaa buntu tuubukaay la bu Yàlla ubbi, na jaam ñépp dem ci moom tuub ngir Yàlla jéggal leen. Ah, du noonu la ko waxe? Wa badran wa badrun munirun gaaba fil garbi suma laaxa mil garbi samsan rifatan wantisaara fa yaa ajaban baabul mataabi mufattahun li kulli muridin raama minhu jiwaara. Daal di koy ndokkel teg ca nag. Kon loolu mooy islaam, loolu moo rafet. Sa jataayu bopp ci nga dugg si, ñu ngi lay dalal ak jàmm, di la yaatal ci sa biir jataayu bopp. Yaa moom jataay bépp. Te sëriñ bi Rasulullaay rek la wut, yenant bi rek la sëñ Tuubaa doon wut. Bi mu ko amee tam moo ko may li mu am lépp. Waxuma sax deret ju laal Rasulullaay, waaye sëñ bi àgg na ci waat. Xam nga waat dafa kawe. Mu ni maa ngi waat réewi àdduna bi yëpp, Russie, Ukraine, Turquie, Angleterre, Allemagne, Belgique, Brésil, Suisse, France, États-Unis, Espagne, Canada, Burkina Faso, Mali, Cameroun, Togo, boo bu la neex limal. Nee na ba réewi àdduna bi jeex, suñ ko soloon ak wurus ba mu fees dell, ñoom réewi àdduna bi yépp jox ma ko man Cheikh Mat Bamba, ni ma am sa kado la. Réewi àdduna bi yépp ñu def ko wurus, maa ngi waat ni gis naa lu ma dàqal loolu. Maa ngi waat man sëñ Tuubaa ni gis naa lu ma dàqal loolu. Ñu ne ko lu la ko dàqal? Mu ni tiim raw du yenant bi ziyaare ko. Da koo waat de.
Xam nga nu mu ko waxe? Yaminu rabbiya mazarul mujtaba afdalu min mil i bilaadi zahaba. Réew yépp ñu feesal kook wurus, gis naa lu ma ko dàqal ziyaare bërëbu yenant bi. Ndax falayam mu ni déedéet, sama lex bu tedd bii ngeen di gis man Cheikh Mat Bamba, sama lex bii ngeen xam ne daa dem ba lax ngir takkook njàpp, lex bu tedd bii ci sama kanam aka neexoon ma man koo laytaayal dàllub yenant bi, ma laytaay ko fa. Aka neexoon mu seey ci diggante dàllub yenant bi ak suuf si muy joggi. Bu fa seeyee aka neexoon yenant bi gestu ma xool ma ci gëtam yu tedd yooyu. Nan la ko waxe? Dani yaa laytanii, yaa laytanii neexoon man Sëñ Tuubaa, maraxtu taxta qadami xaddiya aw laxasani bi karami. Aka neexoon ma seeyal sama lex ci diggante dàll bi muy joggi ak suuf si mu koy joggi. Ndax loolu rek la wax? Mu ni déedéet, sama lex def naa ko muy suuf si yenant bi di joggi dàllam. Xaddi ja'altahu turaaba naalihi yaa laytahu laxasani bi fadlihi. Ndax loolu rek la wax? Mu ni déedéet, man Sëñ Tuubaa sama lex aka neexoon dég bi nar a jam tànku Rasulullah wala jiit bi ko nar a fitt, aka neexoon bala ñoo jege tànku Rasulullah ñu dajeeg sama lex ba noppi, ñu fitt sama lex bi moom jiit gi, dég bi jam ko te tànku Rasulullah mucc. Xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi aqraba. Noonu la ko waxe. Ah, man naa ko topp jopp ba fajar nag, lu ma wax bayit laa indi. Waaw, sëñ Sylla, waaw waaw waaw. Nee nag ñee sant sëñ Tuubaa ku tol nii di Chérif Aïdara génn ñëw, bu toogee war naa dem ci maamam ba mu xam ni moom xam nañ ni sëñ Tuubaa lu mu am maamam moo ko jox muy Rasulullaay. Kon dinaa fa taxaw lu yàgg, dinaa fa taxaw lu yàgg. Waaw, ngir fi sëñ bi tegoon Rasulullah. Mu dem ba mu yàgg moom sëñ Tuubaa mu ne mettit bu ma gaar Mataar, su sa bopp dee metti nooy def yow? Ah, naani garab. Ah, da ngay dem léegi ci pharmacie, xool pharmacien bu xereñ, nga ni ko yaaram sama bopp bay metti ba jaaxal ma, nu may def? Su ko defee mu bindal la paracétamol wala aspirine wala Efferalgan wala Doliprane wala yu ni demee, nga dem naan ko mën a am jàmm sa bopp dee metti. Soo amee biir buy metti nga dem ñu la demal def fibroscopie, demal ñu defal la rajo. Bu dee da ngaa am ulcère bu tudd gastrique, wutil garab bu mel ni Maalox sa naan ko. Bu dee da ngaa am ulcère duodénal, wutil lu mel ni Tagamet wala Cimétidine 400 wala générique yi mu nirool nga naan ko. Loolu ngay def saa boo tawatee da ngay wuti ko la faj. Du dëgg. Sëñ Bamba nee na man su ma dara dee metti, déglul. Sëñ Tuubaa nee na su dee man dara moo may metti, du ma wuti benn garab, damay jël sama xalima capp sama daa jàkkaarloog yenant bi di ko tagg, daal di yëgatuma metti. Damay jël sama xalima roof ci sama daa jàkkaarloog Moustapha, su ma ko tàmbalee tagg Yàlla jël tawat jépp yóbbu ma fàtte ko. Nu mu ko waxe? Isam tadaxtul muntaqa sujaa saaqa li gayri badanil awjaa. Saa su ma toogee di tagg yenant bi, mettit wu ma amoon Yàlla da koy màng mu dem feneen, ma oublier ko fàtte ko ngir tagg gi may tagg Seyduna Muhammad. Weesu na foofu. Nee na su ma déggee turu Moustapha, su ma ko déggee, nuyoole nañ ko taalibeem Ni ko mu ni nu mu tudd, ñu ni Muhammad. Nu ndayam tudd, ñu ni Aminata. Mu ni ko sa baay nag, mu ni Abdullahi. Sëñ bi ni ko foo jóge, mu ni ko Medina gii ci Saalum. Sëñ bi xànd ak xaal dugg ci biir keesam, wëq saako suukar yi, génne xéewal gi di ko këpp, di génne téere yi di ko juug, di génne xaftaan yi di ko juug, ba mag ñi ñoo mujj ni ko dawal dem. Sëñ bi daan ne ci xaal. Mu daw, sëñ bi génnaat ni anamo, ñu ne ko daw na dem. Mu ni dafa nuroog moom lool waay, tudd Muhammad, ndayam Aminata, baayam Abdullahi, mu dëkk Medina, bàyyi leen ma jox ko li ma yor. Tur yi fa la tolloon ci moom. Muhammadun zikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaahi wa raaati. Déggal loolu, Muhammad tur wi nee na, ñu ne waaw, mu di zikruhu tudd ko ci sama wet, unsi mooy sama wéttal, wa mafraxati mooy sama mbégte, moo may kontaan loo, wa nuuru xalbi mooy sama leeruk xol, wa aada i di sama leeri cër, wa raaxaati mooy sama repos, di sama tranquillité. Dégg turu Moustapha weesu na foofu. Nee na doom ju ma jur ngeen koy dégg ak lu mu tedd tedd maqaama, bëgg gi ma ko war a bëgg, jaay naa bëgg gi bëgg ko yenant bi. Alal ju ngeen ma déggal lu mu rëy rëy, sama cofeel ci yenant bi tax na bëgguma alal ji. Tegal foofu rek. Benn naar ak ko wax ci gànnaar, benn naara wax loolu Sëñ Tuubaa ca gànnaar. Nee na ko tafaraqatil amwaalu minka sazar mazar banaanuka la tubqi wa kafuka la tazar. Yow Sëñ Tuubaa, yow rek a bañ xaalis bañin woo xam ni doo ko teg sa ténk loxo, da nga koy saañee say paxi néeg, ndax yenant bi ko dàqal. Mahat mahabbatiyal muxtaara, te jànkat yi dégg dañ ko yàq rek. Mahat mahabbatiyal muxtaara, dégg nga, maf'ulun bihi la, day mansuub. Mahat mahabbatiyal muxtaara sayyidana. Lu waral loolu? Hubbil maani wal ahlina wal walada. Te kat yemuma ci dammi wa ahli wa awlaadil fidaau lahu abdan xadiman lahu muskaana li sanada. Sëñ bi nee na dem naa ba guddi lu mu neex neex damay fàtte guddi, talatuma nelaw, fàtte fasu naaru góor, amatuma mbégte ci dara ngir sama cofeel ci Moustapha moo ma koy fàtteloo. Wa man li hubbihi nasiitu layla wa fiddatan wa zahaban wa xayla. Kon yenant bi la bëgg sallallahu alayhi wa sallam. Nee na muhammadun zinatu dunya wa lazatuha sala alayhi lazil bahrayni qad maraja. Dañ Tuubaa nee na àdduna lu fi rafet yenant bee, lu ngeen gis mu rafet bu leen ko jiiñ kenn, Moustapha la. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha. Àdduna tam lu fi bànneex yenant bee tax bànneex am. Ah
Dafa jeex. Ma ne.
Ah.
Asalaamaaleykum bala moo sedd.
Waaw.
Asalaamaaleykum. Nun Sëñ Tuubaa dong la nam. Nun murit nun. Nun Sëñ Tuubaa rek la nam. Ca billaahi bu fekk woon lii yow doo jeexal dara tey li nga wax sangam bi.
Ndeysaan ndeysaan.
Waaye nun murit yi lu ñuy xool.
Ndeysaan.
Kii nan ko dara ngir Sëñ Tuubaa. Ngir li waxal Sëñ Tuubaa moo ko sangam. Kenn mus na Sëñ Tuubaa kenn laalu ko ci yoon bi kenn jiwu ko ci.
Déedéet ndeysaan.
Déedéet. Maa ngi ñaan ci dara ji Sëñ Bamba ku jóg fi nga toog ñëw jox Ablaye Diop addi Sëñ Tuubaa. Yàlla may la nga ziyaare Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam.
Maa ngi koy ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa. Bu fekkoon Sëñ Tuubaa nga xam li nga wax si yonent bi.
Ndeysaan.
Bu fekkoon Sëñ Tuubaa nga xam.
Ndeysaan ndeysaan. Cey sopp na bi.
Maa ngi ñaan koo xam ne lii mu wax. Xoolal may ma man laaj may 25. Toog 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 man ña loolu may 25. Déedéet déedéet.
Ma ne man damaa bëgg fukki nit ñu ma jox ku ne junni addi yonent bi ma jox ko man dem toog man laaju may ci ku mu jaral te nga man ma ko jox jox ma ku mu jaralul laaju ma la. Ku jàpp ni junni bi ma tax téye du mat 10,000, xamoo ki laaj junni bi man mi may sopp na bi man. Ku defee ni ki may laajal matu ko téye li nga yor. Boo jàppee ni dama koy baabali bu ma jox, ku xeeb li may wax it bu ma jox, ku ko mënte yonent bi jaral la laaj man loolu laa ñooñu laa laaj ba mat fukk. Waaw kay, waaye ñi mu jaral laa wax te nga yor ko nag ku ko yorut wàcc na la. Ah loolu leer na, ku ko yorut wàcc na la. Waaye koo xam ne Sëñ Tuubaa nañ na ci yow te muy dëgg, mu wax lii sanga bi nga yor junni mu laaj la ko ngir neexal ku ko waxal lii deret yonent bi te mënoo ko ko jox, da nga war Sëñ Tuubaa ndax li ñu lépp mënu ko jox. Barke Sëñ Bamba dina mat. Man baabu ma de, baabalu ma ko de. Li muy bari bari xam-xam xam naa laa temps atte li maax lu xët fii ma seeti xaalis. Man sama diggante ak Sëñ Tuubaa wóolu ma ca laa jóg nii.
Dëgg la, dëgg la.
Li mu wax laa xam fi mu toll Sëñ Tuubaa yonent bi te tuuti laa ci xam te xaw ma ci dara sax boo demee. Waaw na mat rek ñu jox la ngay continuer, na mat rek, waaw na mat rek. Ñaata la? 6,000 la. Na mat rek mbooloo mi ëpp na loolu.
Baal ma mottali ko.
Déedéet, laa koy laaj. Dina mat de, tey dina mat, dina mat. Tam moom tey jii la waxoon sama lépp yonent bi da koo matal. Yow sama mooy Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, xayrul xalaa'iqi alal itlaaqi wa huwa ibnu Abdillahi bi ittifaaq.
Wallaay ndeysaan.
Yow koo bokkul maam yaa ko gën maam yow.
Wallaay.
Waaye sunu waaj jël na ndam li ci sa maam barke Sëñ Tuubaa.
Des na 14 000.
Am.
Ah waaw. Muhammadun zinatu dunya wa lazatuha salla alayhi lazil bahrayni qad maraja. Li fi neex ci àdduna yenant bi la, li fi rafet ci àdduna Mustafa la, sallallahu taala alayhi wa sallam. Sëriñ bi séddale fukki weeram ak ñaar, ñaari juróom benn at mi mat, mu ni juróom benn yenn yi dama koy julli ci yenant bi kepp, juróom benn yi ci des dama koy tagg, bii salaatu la koy def, bii matxu jëme ko ci ngën gi mbindéef. Wax na ko ci mawaahibu naafi, salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta ma atisaayi. Ma atisaayi mooy àndaaleeg di ko roy. Boo demee ci ay mbindam am na xasaayit yoo xam ni ay salaawaat képp la, julli ci yenant bi doo nga ko tax a jóg. Bankal sa baaraam muqaddamatul xidma, muqaddamatul xidma julli ci yenant bi rek ko tax a jóg. Dem na ba làmmeñu hébreu, langue hébreu, sëñ Tuubaa di ci jullee ci yenant bi. Xamoon nga baraxliit, allahumma salli wa sallim alal baraxliit, hébreu la. Baraxliit mooy firi la paraclet ci tubaab. Man ngaa wër dictionnaire tubaab yépp doo ko ci fekk nag, ndax day baatu français bu archaïque te yàgg. Le paraclet mooy le sceau de la prophétie. Sëñ Tuubaa julli ci moom. Xasida googu benn murit mënu koo songu génn bis di ko jeexal, da nga koy def juróom-ñaari fan di ko xaajale, ndax lépp julli ci yenant bi la. Bankal sa baaraam, xoolal na mu def ca Nuuru Daarayni, lépp Moustapha la ko jox. Xoolal na mu def ca Bidaayatul Xidma, lépp Rasulullaay la, salaatu ala nabi. Xoolal na mu def ca Durusamiin, lépp ci yenant bi lay julli. Xoolal na mu def ca Kanzul Muhtadin, lépp ci yenant bi lay julli. Xoolal na mu def ca Bidaayatul Xidma, lépp ci yenant bi lay julli. Xoolal na mu def ca Fawzul Mutiyan, lépp ci yenant bi lay julli.
Xool na mu def ci Jaalibatul Maraaxib bi, lépp ci yenant bi lay julli, 201 tur yëpp. Xool na mu def ci Mafaatihul Bichri, lépp yenant bi lay julli. Xool na mu def ci Nusatul Ansiq, lépp ci yenant bi lay julli. Xool na mu def ci Salaatul Awliya, lépp ci yenant bi lay julli. Mën naa ko topp ba fajar ci ay téere par téere, duma ko jeexal ba fajar. Te loolu mooy yi mu julli ci moom. Ah waaw waaw,
Mustafa, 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 Nasirun Sayyiduna Muhammad.
bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, bàyyi ko, jox ko, jox ko. Taxawal, taxawal tuuti rek, bàyyi ko, taxawal tuuti. Ndeysaan, nga dëgg de.
Allahu lawul xanaa yi ma wax dooy samaam.
Amul nawle, déedéet.
Ba daama jóob min xabli nasati aadami. Waaye dama wantunoo taxtalaay Mamadou Lamine.
Ay alhamdi, wallaay.
Yow samaam Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom Tuubaa ne way himyaata Muhammad.
Waaw waaw,
Way man ko faaraka lii. Way man baaraka lii.
déedéet.
Way man ko xaat xaat. Way man ko faaga faag.
Doy na waar.
Way man ko xaaba xaaba.
Ndeysaan.
Way man ko muhyin munjid naasirun mansuurun nabiyu rahma nabiyu tawba harisun alaykum rahmatullahi urwatul wusqa way na ko hudan haadi mahdiyun yow samaam yoon ba ko ne xool Sëriñ Bamba nee na kanam nga daa leer ba mel ni weer wa joomu daw waru yéenam yu saq yotu tusngal nurug bakkanam nga ni dem mu taxaw di saf na taali wurus samaam lex ya daa nooy bu ñaqee dafay mel ni danoo fa wurus sotti ca muy lar lari kan na maa sabay mi xaddiibu sabo wa kaana sibtal asami arni nuusu samami yaa baax maam lool.
Wa kaana sabtal xas.
Jërëjëf.
Waa ndeysaan.
Su ma deful noonu bu ma demee feebar.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Jàllal. Su ma deful noonu bu ma demee feebar. Li ma def nii bët la de. Dañoo bëgg yeneen bi ci Sëñ Tuubaa waaye Moustapha rek a fi am de, leneen amu fi de. Melu ma woon nit ci moom de. Dañoo bëgg yonent bi ci Sëriñ Tuubaa ndax moo ko fi wuutu. Ana Moustapha rek de am ñaari ndam de, lenn ndam la de. Lii dama ndam de. Jeex na fa rek laa leen tudd. Maanaam sama yàgg day bëgg a bari mu fekk sama bët. Ma xam ne lenn ndam rek la Yàlla dëpp mooy Muhammadu Rasulullah. Te bi ay xam-xam bokk na ci bu tudd léegi julli ci moom. Boo gis ci tudd Moustapha ñetti yoon ci moom mën na julli ci moom na seet boppam.
Dëgg la.
Di leen julli ci Moustapha. Ku bëgg wér lu bàmmeel day dul ci yonent. Ku bëgg mucc nag mooy ci doomu aadama yi. Bàkkaar bu dox diggante nit moo gën a diis bàkkaar bu dox diggante jaam ak Yàlla. Nan bëggante, nan mooy doonte, nañu dimbalante. Ko tane nit na ko dimbali, ku mën a dem na ko xaar, ku ko ëpp doole na ko yërëm. Koo xam lu baax loo xam ne boo ko ko waxee na ko mu jëriñoo ko na ko ko wax. Nit mën na mucc fa Yàlla te musulul nit ñi. Maa ngi jégalu kii fi ñëw nag borom mbir la.
Dëgg la, dëgg la.
Tey laa ko mas a gis naa ne maa xam ni borom mbir la.
Borom dëgg la, dëgg la.
Man ñëpp yëngalul ma. Xam naa dara man. Billaahi ci gaa yi laa bokk. Barke Alxuraan xam naa ko ma doon ca gaa ya. Waaye nag bët bu gis la koy fàtt. Même bëgg Rasulullaahi na liggéeyal Sëñ Tuubaa. Addina jeex na de, ngay faatu ñu nit nga war a faatu ne ci àddina rek ñu nabax nabaxi te lay defalu sa bay dara. Xel mu rëy te rafet da wecc wàllu, xel mu rëy te ñaaw da wecc seytaane.
Lu ni xettamee bu jëm ci Yàlla moo gën lu ko mooy nun teeru. Sëriñ, maa ngi lay nuyu, yaa am mbég ci yow, dina ñaanal nga gudd fan. Yéeg naa loo xam ne tey ci laa xame ni jaamukat Yàlla la. Yàlla nga fi yàgg. Yaa kii nga xam ne nee naa ko yow rek war naa mën a tax nit bëgg sa sant.
Dëgg la.
Soo ko gisee boo nee Cheikh dafa ay maamam des na ko gëm. Maa ko xam yàgg na moom kan la kër Cheikh Sant wala naa ne ba mel nii.
Dëgg la, dëgg la.
Li ma ciy teg Joxe rajo bi mooy mas ngaa gis, waxuma la sëriñ de, naar bu xees buy wedd Sëriñ Tuubaa, naar bu xees bu kaalaw, waxuma la sëriñ de, naar bu xees buy liggéeyal Sëriñ Tuubaa, mas nga ko gis?
Baax la.
Rinka naa moom moomaat du moom naar bu xees buy jaay xorom ak buy sàmm gileem, mas ngaa gis naar buy wedd Sëriñ Tuubaa?
Déedéet. Déedéet, mu sàmm.
Yi nga xam ne ngeen ca kaw.
Dëgg la.
Ñii ku leen moytuwul bu ko Rasulullah.
Dëgg la.
Man Baay Faal laa, waaye dañ may nandal, daa am lu ma xam mus ko yëg ko doon ma ko yow sa cant Yàlla nangu na ko. Maa ngi leen di tuubal nag ndax damaa sori ko, lii ma nekk teyuma ko. Maa ngi jégalu ñëpp, maa ngi tuubal ñëpp ndax raan naa jant bi waaye du sago. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Sylla. Yenant bi rek ay yëf yi mooy yëf yi. Yàlla mi ko sàkk sax moo ko njëkk a wormaal. Yàlla laa wax ni. Xoolal sëñ Sylla, Alxuraan 114 saar la, 60 isib la, 120 nisfu la, 240 ruban la, 480 sumun la, 77 439 baat la, 332 015 araf la, 6236 aaya la, 179 943 maska la, 341 128 tomb la. Baqara ba Naasi ñeenti yoon la ci Yàlla sàllalu Rasulullah, ñeenti yoon dong la ko sàllalu. Kon Yàlla mi ko sàkk moo ko njëkk a wormaal. Faatiya amul turu Muhammad, ismu Muhammad feeñul ci Faatiya. Am déet? Nga jàng 285 aaya mooy Baqara ba keroog muy jeex, doo ci dégg turu Muhammad. Ismu bi laa wax nag, ismu Muhammad. Nga songu Ali Imran, 200 aaya la tollool. Nga songu Ali Imran, 200 aaya nga fay fekk, 144e ngay door a dégg ismu Muhammad. Wa ma Muhammadun illa rasulun xat xalat min qabli rusul afa in maata. Booba aaya Muhammad ismu ji feeñ na. Te lu mënta ñàkk a tax Yàlla ni naa ko tudd, circonstance a tax mu ni naa ko tudd pour ñu xam, ndax booba gaa yaa ngi dellu ginnaaw ci xeex bi naan dañoo dégg ni Muhammad rey nañ ko. Mu ni naa ko tudd pour leeral suñ ko fu faatoo tam warta tax ngeen dellu ginnaaw, ndax sama ndaw la, am na ñu ko jiitu woon faatu. Doo déggaat turam nag. Nga romb Ali Imran, songu Nisaa yi, dem Maayda, dem Lanaam, dem Laaraaf, dem Lanfaal, songu Tawba, jàng saaru ñox Yunus, jël Xóot teg ci Yuusufa, songu Raad, jël Ibrahima ak Hijri teg ci Naxleeg Lisra yi, songu Këf feek Mariama, dem Taaxa ak Lanbiya, door a dem Nuur ak Xaj ak Furqaan. Doo dégg turu Muhammad. Xam nga foo jëm? Laxsaab, door a déggaat turam. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Foofa tudd na tur wi. Doo déggaat turu Moustapha. Nga dem ba sootul Xitaal, mooy sóoratu Muhammad le guerrier. Yàlla tudd tur wi ci circonstance. Ne allazina amanu wa amilu salihat wa amilu ma nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaq min rabbihim. Foofa tudd na tur wi. Doo ko déggaat ba egg sootul Fatxi. Yàlla tëjee ko di wane meloy gaa yi ànd ak Moustapha, yërmande ñu ëmbalante ci seen biir, te muñ dajeeg noon yi dañuy tar. Mu ni Muhammadun rasulullahi wallazina maahu ashiddaau ala alkufaar. Ñeenti yoon donc. Ahmad nag feeñ na ca sootu Saffi. Waaw, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi wa huwa al azizul hakim.
Yaa ayyuha allazina amanu lima taquluuna ma la tafaluun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafaluun inna Allaha yuhibbu allazina yuqaatiluuna fi sabili safan kaannahum bunyaanun marsuus. Iz qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi lima tuuzuuna qad ta'lamuuna anni rasulullahi ilaykum falamma zaaxu azaaxa Allahu quluubahum wa laa ila yahdil qawmal faasiqiin. Wa iz qaala Iisaa Ibnu Maryama ya bani Israa'iila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yaday mina tawraat wa mubashiran bi rasuulin yaati min ba'di ismuhu Ahmad falamma jaa'ahum bil bayyinaati. Mu dem Ahmad la tudd foofu. Alxuraan ñi ko miin te yër ko di ko càmbar di ko xool dañuy gis woroma ji Yàlla jox ngën gi mbindéef yanant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon faaw lii am. Sëtu Seex na Seex Saadu Abihi bii toog di sëtu bi yanant bi, amaa gis seere bu sëñ bi def ci moom, seere bu sëñ Tuubaa def ci Seex na Seex Saadu Abihi, def ko ci maam Seydil Xaaji Malik, def ko ci Seex Sidiya Baaba, def ko ci boppam. Booba daa am ku ñëw ni sëñ Tuubaa damay seet xutbaaniya ba Yàlla yebal ma ci ñeenti jëmm ñépp yéem ma ci seen digganteeg borom bi, ku ne am na lu ma yéemoo ci yow, ma la doon laaj noo leen gisee. Sëñ Tuubaa ni ko ñan? Mu ne ko sa mbokk Seex Sidiya Baaba ak sa mbokk mu baax ma Seex na Seex Saadu Abihi ak sa mbokk mu baax ma Seydil Xaaji Malik ak yow. Sëñ bi ni ko ku ne am na lu ma xam ci moom te Yàlla rek a tax ma koy seere. Waxal kenn ma xool. Mu ne ko Seex Sidiya Baaba. Sëriñ Tuubaa ni ko rajulun yuhibbullah, jëmm la ju bëgg Yàlla ngoog. Mu ni ko Alaaji Maalik. Sëñ Tuubaa ni ko rajulun yaxaafullah, jëmm ju ragal Yàlla ngoog. Mu ni ko Seex na Seex Saadu Abihi. Sëñ Tuubaa ni ko rajulun yuhibbuhullahu, Yàlla bëgg Seex Saadu. Mu ne ko yow nag Seex Mat Bamba. Sëñ Tuubaa ni ko rajulun lam yaxsillaha muddatu umrihi, jëmm ju mësta mooy Yàlla ngoog. Lii de gis naa ko. Koo xam ne nag Yàllaa la bëgg mi la sàkk di la wut, koo koy Seex na Seex Saadu Abi. Kon kuy mbindeefam Yàlla war ngaa ëmbal cofeel Seex na Seex Saadu Abi wul du Muhammadu Faadal borom Nimzaat. Boo jarta àgg ci moom nag, moom boo yemoon rek ci Seex Dee Calaw Sekk xam ni nag Seex Saadu beneen affaire la. Yemal ci Seex Dee Calaw Sekk rek. Gay ne nguraan gee sama maam moom rek la gëmoon, ki jur sama baay. Waaw, lu mu la mësa waat rek Seex na Seex Saadu bi da koy def. Man am naa ay mbokk yu ñu rob ca nguraan, fa la ñu tëdd. Dégg nga wax, moom rek la gëmoon. Sama baay ndayam soxna Yaasin Caw la tudd, dëkkoon ca Pekes. Lu mu la wax dul Seex na Seex Saadu Abihi gëmut loola, moom rek la gëm. Seex Dee Calaw Sekk mënees na cee xamee ku defaru mën naa xam. Seex Dee Calaw Sekk ndayam Borso Njaay la tudd. Maam Seex Rafaal ndayam Seynabu Njaay la tudd. Ñoom ñaara bokk baay. Kële dem ci Seex Saad bu, kële dem ci Sëñ Tuubaa, ku ne nekk fa làmp di defar ak a dindi. Mbirum Yàlla daa yaatu, tënkuwul fenn. Moo tax ku yeewu da ngay xam ne yenant bi mooy destination bi, nga góorgóorlu ba route ba nga jël, nga fas yéenee daago bu baax dox te fas yéenee egg ci yenant bi. Waaye nag bu mu tax nga ne beneen route amul, route yépp baax. Ak Seex Yirim Ndumbaan, waaw, mooy maamam, mooy maam Seex Baay Seex Sekk mi. Akay kon jërëjëf ci teewaay bi. Sëriñ bi moom gànnaar dafa am wàccuwaay ci passage am ci gànnaar. Gànnaar sëñ si la wax na ko léegi, dafa am ñetti naar. Maa ko jàng nag, te man lu may wax ñaare dama koo jàng ci téere door koo nettali. Nit mën naa taxaw fee di ma saaga wala di ma weddi, waaye lu ma wax dem naa ba gis ko ci source bu leer, ku ma doy nettali ko ci téere, ma jàng ko, liir ko, sañ koo nettali. Waaye du ma wax sama xalaatu bopp mukk. Ñetti naar boobu sëñ baa ngi gànnaar, ndax sëñ bi def na 4 at gànnaar. 3 la fa dem, 7 la ñibbisiwaat Sénégal, dem Ceyeen Jolof. Sarsaaraat ku ne xam na ni fa la sëñ Tuubaa nekkoon ba wax ni ku ko fi fekk ñu jéggal la say bàkkaar. Inna lazina ila sarsaara qad xasadu ziyaarati faaraqu daarini aw zaara. Wirdu yoonu murid tam foofa la ko jote. Ku am wirdu yi fa nga ko amee. Am na wàllu yu Yàlla bu mag, Ahmadou Hassan, foofa la ko sëñ Touba joxe wirdu yi, moom la ko njëkk a jox, doomu Mauritanie la. Moom moomee seere na ci sëñ Touba seere yu rëy. Foofee ñetti naar fekk nañu sëñ bi ci xaymaam. Bi ñuy dem dañ nit diingata leen yóbboo naa diingat.
Ndax sëñ bi dani ñetti géej yi ku dul man danga ciy lab ba mu des man. Ñetti géej. Njayul Kajoor, Kajoor dañ lay jay ba def la Yàlla, waaye mënuñu maa jay ba ma weesu nekk jaamu sama borom. Kon géejug njayeelu Kajoor labuma ci. Laaji naar yi, naar yi lu nekk laaj nañu ko ci masala ma lijjanti ko, gagguma ci booba xam-xam. Pexem tubaab bi labuma ci. Tubaab bi mësta génne kenn 24 heures te parewul ci yow. Ah, ñetti naara ñëw di ko dëgmal si. Ñun dañuy dem ci sëñ Bamba, mais dañuy dem ak laaj ko yu jafee xam. Su ko mënee lijjanti ci nun, ñu d'accord ni mbiram ci Yàlla la bàyyi ko. Su ko lijjantiwut nag, gaa yee wax doo nga ko coow, mais mbiram pexe ci nekk. Su ko lijjantiwul mbiram pexe la, waaye su ko lijjantee ñu xam ni dëgg-dëgg mbiram ci Yàlla la bàyyi ko. Ñoom ñett ñu gisee ni nu ñuy def. Kenn ki ni man maay njëkk a tànn. Tey dama bëgg bu dee sëñ Tuubaa li mu yor ci sunu borom la bàyyi ko, na fexe tey ba ma reere meewum gëléem. Yéen ñaar laa ko waxanteel, na ma tontu ci lool. Ki ci des ni na fexe tey ba ma reere man ceebu ginaar. Ki ci des ni na fexe ba man li muy reere ma reer ci. Mu ni nag bu ñu demee du ñu àgg ci moom nuyu ko di ko wax. Dañuy dëgmal sëñ Tuubaa 3 kilomètre defar sunu xayma, toog fa ci guddi gi xaar ko. Su lijjanti lii ñu waxante ñu xam ni mbiram ci Yàlla la bàyyi ko. Su ko lijjantiwul nag coow lee bari. Ñu dikk ñoom ñett defar seen xayma toog ci. Ñu dem ba guddi gi toll ci benn waxtu, ndaw jóge ci sëñ Tuubaa ñëw ni ana diw. Benn naar bi ni ko maa ngi nii labbay. Mu jox ko ndab ni ko sëñ Tuubaa la ko jox, nee na sa reer la yow dong. Mu dindi ko fekk ko muy ceebu ginaar, mu ni man tontu nañ ma. Ñu toog ab diir, ndaw bàyyi ko ci sëriñ bi delsi ni ana diw, mu ni ko maa ngi. Mu jox ko këll ni ko sëñ Tuubaa nee na sa reer la yow dong. Mu dindi ko fekk ko muy meewu gëlee, mu ni ma nit tontu na ma. Ñu toog ba 3 waxtu am ku ñëw ni ana diw, mu ni maa ngi. Mu ni ko sëñ Tuubaa nee na nga ñëw wuyu ko. Mu ni ñokket topp ndaw li dem ak moom ba ci keesug Seexul Xaddiim. Mu ni jalañ ci biir, sëñ bi puus ko ndab ni ko ñoo ci doon jëfandiku, mën nga cee jëfandiku. Ñu fekk ko muy lay duur la ñu ñuluge ak rat, laax boo xam ni lay duur ak rat lañ ko ñuluge, amul xorom amul suukar. Sëñ bi doon jëfandiku, sëñ bi puus ko ni ko ñoo ci doon jëfandiku, mën nga cee jëfandiku. Mu sukk bay bëgg a jëfandiku, sëñ bi ni ko yóbbu ko sa ñaari moroom ya lay xaar ba ngeen xam ne sama mbir ci Yàlla la bàyyi ko, du ay pexe. Noonu la demee. Gànnaar def na fa lu nekk. Gànnaar la sëñ Tuubaa sole nit Alxuraan ci 3 fan. Boo demee sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu maandu ma nettali na ko. Boo demee sëñ Basiiru Mbàkke doomi sëñ Tuubaa nettali na ko. Mouhamad Fall la tudd, bokk ci banni Daymaan. Nee na sama baay daf maa yóbbul woon daara, ñépp jàng raw ma, mënumaa mokkal, mënumaa xam dara ci waxi sunu borom. Te mu wóor ma ni sëñ bi man na maa may Alxuraan. Mu ànd ak ñaari moomam moroomam ñuy ñett, ñun dañuy dem seeti sëñ Tuubaa. Sunu demee ku ne wax ko sa soxla, ñaar ñi ay bor lañu amoon, bu ñu demee diis ko sunu bor, moom mu ni Alxuraan lay ñaan sëñ Tuubaa. Bañ ñëwee ñu ni su sëñ Tuubaa neexee gis sunu aajo dina faju, suñ demee mu naqaree gis sunu aajo du faju. Ñu ñëw fekk sëñ bi génnoon di doxantu ci xayma ci. Naka la leen gis ni leen lu nekkoon seen itte, ñaar ñi ñëw ni ko bor yeenu jaaxal. Sëñ bi jox leen lañ yittewoo ci xaalis, ne ko yow luy sa yitte? Mu ne ko Muhammad Fall laa tudd, bàyyi ko banni Daymaan. Man kat sama baay ma tooñ, dama yóbbul woon daara ba ñëpp raw ma ci Alxuraan. Te askan wi ma bokk ku mënul Alxuraan duñ la boole ci dara, dangay mel ni jaam, dañ lay xeeb. Mbàkke amutaa gàcc ci samay mbokk, tekkeetuma dara, te Alxuraan ji ma mënul moo ko teg. Ma bëggoon nga may ma Alxuraan. Sëñ bi ni ko ndax doo wut li sa moroom yi wut? Mu ne ko ñoom xaalis la ñuy wut, man na waxi sunu borom lay wut. Sëñ bi ni ko dangaa fekk weeru koor di ma nuyu, demal ba ñu korite nga ñëw. Ba ñu koree mu génn, sëñ bi génn bis rek jàkkaarloog moom, ne ko yaa doon ñaan Alxuraan? Mu ne waaw. Mu ni kaay ma may la Alxuraan. Mu daw si ba agsi ci Seexul Xadiim, sukk, sëñ bi jël loxoom teg ci bopp Muhammad Fall, ni ko yaa Muhammad Fall iqra'il Qur'aana, jàngal Alxuraan. Mu commencé alif lam mim zalikal kitaabu laa rayba fii hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaybi, di ko tari ba alaa yajidu maa yunfiquun ci suuratu Tawba.
20 isib. Sëñ Tuubaa ni ko xif taxawal, mu taxaw, mu ne ko may naa la 20 isib, bu ëllëgee nga dellu si. Mu ñëw ñaareel bi fan, sëñ bi dóoraat bopp bi ne ko jàngal alxuraan. Mu commencé innama sabilu ba wallaahu ya'lamu maa tasna'un ca sootul Ankaboot. Mu joxaat ko 20 isib, muy 40. Sëñ bi ni ko bu ëllëgee nga ñëw ma jox la 20 yi des. Ñetteel bi fan mu dellu si, sëñ bi ne ko jàngal alxuraan. Mu commencé wala tujaadilu ahlal kitaaba minal jinnati wan naasi. Sëñ Tuubaa di muuñ naan ko yaa Muhammad Fall, a'taytuka alqur'ana taaliman wa tahfizan wa tilawatan wa tafsiran wa tajwidan. Ay naa la alxuraan ci mokkal, ci firi, ci man koo wattu, ci man koo neexal, ci man ko di jàngal sa bopp. Ñetti fan yu nekk del wàcce kaamil bi. Loolu gànnaar la ko defee. Ah, lu nekk def na ko fa. Ah, ma waxaat la beneen mbir. Am na ku ni sëñ Tuubaa ci gànnaar la bokk. Waman yu saawiika wal asyaaqa martabatan fa laysa yadri min ayna tookalul katifu. Dégg nga li mu wax? Dañ ko yow ko la dendaleeg benn nit ci may yi la Yàlla may, kooka xamut fu muy dëgmal, dafa riir, xamul lu xew, ay nelaw. Ni ko xustal xisaal lati tasmu rijaalu biha lakinnahu xat kafaaka al ilmu wa sharafu. Lu góor Yàlla yi doon coow di ko am, làq nga yépp, waaye njub képp la doy ak baax rek ak wuti Yàlla sa borom. Keneen ni Seex Sidiya Baaba ni wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subihi wa masaihi. Ñi jàng français te qualifié, waxuma ku déggul tubaab nag, ku jàng français bu baax ba am ci lijaasa te qualifié ba àgg di xëy na boo àggee diggante lycée ba jëm université, am na ci tubaab lu ñuy wax figure de rhétorique wala ñu koy wax figure de style. Li tax ci la bokk allitération, chiasme, hyperbole, périphrase, anacoluthe, euphémisme, yooyu yépp ci la bokk. Loolu dafa am ci arab, loolu dafa am ci arab. Waaw, am na lu ñuy wax ironie. Xam nga azamm fi mahalli sukr wala asukr fi mahalli zammi, nga xam da ngay sant nit ci place bu mel ni da nga koy ŋàññi, fekk ŋàññi ga ak cant la. Noonu la Cheikh Sidiya waxe, dani sëñ Tuubaa am na ayib nag, yéen a naan amul sikk, waaye am na sikk. Xam nga su yemee foofu da ngay tiit. Ah, yow yaa xam sikku sëñ Tuubaa, luy sikkam? Mu ni jaamu Yàlla ju amul benn yoon bokkaale ak jariñ mbindéef yépp su xëyee su gontee. Noonu la ko tagge. Dañu sëñ Tuubaa am na sikk, mais sikk ki mooy jaamu Yàlla jum ko dul bokkaale guddeeg bëccëg ak yor njariñal mbindeef yépp di leen jariñ saa su xëyee saa su gontee. Lii laa xam ci sikku sëñ Tuubaa. Am na keneen koo xam ni mooy Muhammadu Hasan al Alawi. Xam nga lu mu wax moom? Dani alaa yaa ibadallahi quumu li tashhadu wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu saaltukumu billahi man za raaytumu ala al ardi misla cheikhi yarka wa yasjudu fa in qultumu ma naarifu dëhra mislahu fa awlukumu xaqun wa illa tafannadu shahidtu bi anna cheikha Ahmadu lam yakun siwa u karimun fawqatil ardi yujadu. Déggal li ma laaj. Yéen nit ñi laay waxal, jaam yépp nag. Alaa yaa ibadallahi, ñu ne waaw, mu ni xoomoo jóg leen li tashhadoo ngir seere sëñ Tuubaa mi, wala taktumu ma taalamuuna fa taatadu, bu leen nag nëbb li ngeen ko war a seereel, kon da ngeen di tooñ Yàlla. Sa altukumoo, maa ngi leen di laaj ndax da ngeen a xam yéen nit ñi kenn ku ngeen gis muy rukkoo wala muy sujjóot te mel ni kii, ndax gis ngeen? Mu ni nag laaj bu ne ñaari tontu la mën a am, waaw wala déet. Ku ni ma nag gis naa ku mel ni kii di Seex Mat Bamba, la nga wax du dëgg, man maa ko wax. Ku ma wax nag déedéet gisuma ku mel ni moom, la nga wax dëgg la, maa ko saxal. Daal ni maa ngi waat ni ginnaaw Rasulullaay ci suuf sii gisaguñu kenn ku ko joggiwaat ku mel ni Cheikh Mat Bamba mi. Loolu la ko seereel. Am na keneen ku ñuy wax Muhammadu Fadil Ibnu Ahmadu Dalili al Yanqubi gànnaar. Moom nee na grammaire arabe, naxwu ak luxa, vocabulaire arabe Ak générosité tabek arab ak seen xam-xam ak seen mbaax, Yàlla indi na fi ku ñuul kukku mu bàyyi ko Sénégal fekk sunu dëkk, mujj nangu loolu lépp ci nun. Ñun ñëpp ku bëgg a teewooy arab yi rafet ñëw ci moom di ko àbb. Damay wax na mu ko waxee de, dani an naxwu wal lugatu ilmul Arabi wa saqaa'u wal joodu indal kurabi siimatahum fa jaahum zu rutabi Ahmadu Bamba man ala bi rutabi najlu habibillahi zu taaddubi fa salabal jamia ay salabi minhum fa saaru maahu kal qusubi illa asiratu nabil anjabi. Ne ko Ahmada Bamba yaa axaa taqarubi afa yaxilu laka zulmul Arabi bi axzi naxwihim wa axzi adabi wa axzi joodihim bi xayri wadabi. Kii de nee na ndax yow sëñ Tuubaa da nga ñuy tooñ fekk nu sunu grammaire nangu ko sunu arab yi nu jàngoon ak sunu générosité, ndax da nga koo nangu ñu la di ñu tooñ. Ah, kon fii ba fajar man naa koo topp te lu ma wax bind lay doon, te ña ko wax ñu am Yàlla la ñuy doon. Seereel ko sëñ Tuubaa. Kon nag am na wàccuwaay bu rëy bu ñu war a jox gànnaar. Ren sax maa fa waroon a dem ci màggalu Sarsara, jamono bi ñuy dagg billet bi daa def retard, moo fa teree dem. Bu yàggul laa fa def escale, fekk ma jógee màggalu Kazu Rajab ca Mali Bamako, jaare Mauritanie ngir embargo bi. Waaye lu baax daal bëggoon naa fu mu amati nanu neex. Lu baax fu mu am nanu neex. Li Yàlla bañ mooy taasub par parloo, loolu baaxul. Lu loo xam ne man bokkuma ci rek dama koy ayibal, loolu jullit du ko def. Lu la dépassé wala mu sut la wala xamoo ko, maandul rek. Waaw, waaye nag lu baax fu mu am sañ nga koo bëgg. Te jamono ngi dox jëm ci parce que àdduna bépp a ngi gindiku ci sëriñ bi. Defe naa lii am démb 1 milliard nit liggéey ko ba mu leew mu jox la ko ci Yàlla, nga jëlaat ko defaat ko ci Yàlla. Loolu war nañ cee jàngat, loolu war nañ cee jàngat. Ah, yu mel noonu daa masaama. Te kuy bañ mbirum hëddiya xamoo li xew. Yenant bi nee na bis ku nekk wan ma ni nga ma gëme ci sa alal. Saaba yi di wëq liñ joxe, Aboubacar Siddiq wëq këram, génne li mu am ci jur, génne yéreem, génne alalam, wëq lépp jox Moustapha, jeexal tàkk. Bi muy ci yoor yoor Aboubacar nekkoon na mel ni milliardaire, balaa tàkkusaan di jot Aboubacar ndóol na ba mel ni pauvre bu yalwaan ngir gëm yenant jox ko lépp. Ñu woote réception, ñépp dem ca. Aboubacar amul tenue bu mu sol ngir dem, ndax jox na lépp yenant bi. Mu xool xool xamut lu muy sol, dese na benn mbàjj bu xonq, moom la taraxlaayoo. Dem bay bëgg a jub ndaje ma, masala nii mu mel ku ne di wàcc solu, mu xaw a am kersa dem ceeg ni mu comporté woo. Mu xaw a xel yaar, Jibril jiitu ko ni cëpp, def benn mbàjj bu xonq nuy si Moustapha. Waaw, yenant bi ni Jibril, tëni bi ma indi lu mu doon mosoo ko fee indi. Mu ne ko gestul sama ginnaaw, Aboubacar ay ñëw, dalaa jox lépp ngir Yàlla, jeexal, dese benn tëni bu xonq képp, muy benn mbàjj. Yàlla gëdd ma ni ma naa def tëni Aboubacar wala mu dégradé ma ak malaaka yépp. Kon yëf yi joxe ci la, yëf yi joxe ci la. Sëñ Tuubaa nee na da ngeen di jaamu ba dee wala ngeen joxe ba dee mbaa. Ñu ngi nuyu soxna Faat Kiné, sunu jigéen bu baax, am wàccuwaay ci jàng yi at mu jot, di sama jigéen ne ca Italie, lu xamante bu yàgg, buy ko baax, teraanga ju nekk def na ko ci man ngir jëmmi sëñ Abdul Karim. Ma xam ki mu wékku ci moom sëñ Abdul Karim. Xanaa xamoo sëñ Abdul Karim tay la ko nit ñi di daw nii di xam, mais ñi amoon xam-xamu démb xam nañ dañ koo fàggul. Waaw, yaayam soxna Awa Fay, mbaa xamoon nga ni soxna Awa Buso lañ ko tudde? Soxna Awa Fay mi ko jur, soxna Awa Buso lañ ko tudde. Sëñ Fàlloo ko tudd 1928. Sëñ Fàllu bi muy dem Màkka jaar fii, dafa jaar Medina. Booba photographe bi gën a siiw ci Afrique di doomu sénégalais ivoirien tudd Sala Kassé moo ko photo. Waaw, moo ko photo. Soxna si soxna Gayel Guèye mi jur soxna Awa Fay moo ko fayal photo bi.
Fekkaale mu am gone muy doom ju jigéen, mu am doom, sëñ Fàllu tudd ko, tudde ko soxna Awa bu sa ndayam. Dem Màkka ba delsiwaat. Bi ñu demee ba année 45, sëñ Fàllu laaj ko mu tuddoon nu mu toll, ñu ne ko mu ngi nii, mun nañ ma ko jox, sama soxna la war a doon. Daal di koy jël, ci la am soxna May Galas ak sëñ Abdul Karim. Soxna Gayel Guèye mii maamam, ñaay cokkeer gii la daan togge booli ceebi ndawal yi ñuy dem ca kër sëñ Fàllu. Ku ko mës a nuyu mu ne xaaral xéewalu soxna Gayel yi, bu ñëwee nga xéewal. Moo njëkk a jox sëñ Fàllu junni, kayitu junni. Booba junni kenn xamut nu mu toll. Sëñ Fàllu yónnee ci maam Cheikh Anta ni ko ndax mën naa ci dund fukki fan junni bi ma jox? Mu ne ko atum lu mu te du jeex, atum lu mu. Kon kooka ku ko yaakaar faaw mel ni mel di soxna Fatou Kiné, ñu ngi koy siyaar. Nu ngi nuyu jànkatu xasaayit yépp, bàyyiwuma kenn. Di leen waxaat, moom lay tëje, nañu góorgóorlu fonk bu baax xasaayit yi. Dañ bolle nañu góorgóorlu, ndax xasaayit yi ci la lépp nekk. Léeg-léeg nga gis nit ràngoo màqaama boo xam ni xamul lu ko jox, fekk jàng xasida ko fa yóbbu. Sëriñ bi dafa nekk ci genn keesam, maam xaali sëy jàngkat la woon, ànd ak ñenn di yëkkati xasaayid, ndekete sëñ Tuubaa ngi leen di may nopp. Ba mu yàgg sëñ bi fëgg feru sàkket wi ni ana ñooñu? Sëñ xaali sëy ni ko nun la. Mu ni ko nun la, day dolli laaj yéen ñan? Mu ni ko xaali sëy sa mos. Sëñ bi ni un ak kan? Mu ni ko ak sëñ Ahmadou Touré Kamado. Sëñ bi ni ak kan? Mu ne ko ak sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye. Sëñ bi ni ak kan? Mu ne ko ak sëñ Ahmad Tasrif Sugu. Sëñ bi ni tekk, te ñoom ñeent rek a taxawoon di jàng ne. Sëñ bi ni ko wiiri leen ma wax leen tuuti ci sama xasaayid yi. Ba ñuy wiiree mu ne li ngeen doon jàng man Ahmadou maa ko bind. Man mi ko bind ak yéen ñi koy yëkkatee ñi koy déglu, man mi ko bind maa ngi mel ni njanaaw picc bu mag. Yéen ñi koy yëkkati yéen yéenay laaf yi, ñi koy bége di ko déglu di ci def seen alal ñooy dunq yi. Ndax njanaaw mën naa naaw dem bàyyi ay laafam ak i dunqam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon sax leen ci di ko jàng, su ma naawee dem jëm àjjana yóbbaale leen. Loolu ngeen di def yéen mooy xasaayid. Yàlla neen Yàlla sàmm. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyuwaat sëñ Maxtaan Ngom sopp na bi moom mii ak ka ñuy wax Omar Mbaay ak Seex Seen mii, Yàllaa nu boole ñu ànd ànd ba rafet ñun ñeent ñii. Waaw, tudd ko ne tuddante doom nag, loolu yu rafet a rafet. Muy nit ku baax koo xam ne iñaanul, maa ngi koy waat, iñaanul, te yarantu bi rek la bëgg, te murit saadix la nag. Waaw, murit saadix la, nit ku baax la. Lii mu def léegi xam naa ko, cofeelam ci yenant bee tax mu def ko. Kon Yàlla na ko Yàlla fay. Alaaji akasa bég nañu. Muhammad, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal, na ngeen ko gën a man nag. Waaw, yow ku baax nga, na nga ko gën a man, yaa sëñ Fall Alxuraan ak mboolem jànkat yi fi teew ak waxtaankat yépp, maa ngi leen di nuyu. Di nuyu sunu doom ji bàyyi sëñ Fallu Tin, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Nuyu jànkat yépp, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Nuyu nag sëriñ Bàcci Fay, moom it ku am patience la, ku baax la, sunu rakk la, sunu xarit la, ku baax te am patience, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Jaw, maa ngi lay ziar, jàngkat moom mais sëtu maam Ablaye Jaw la. Dem naa ba dëkkam waxtaanal ko ci maam Ablaye Jaw maamam moom mais ca wetu ca xabbaan, muy nit ku baax. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, dafa oyof mais ku baax la. Waaw, di ziar sëñ Abdul Karim Jaw moom it bu baax. Waaw, sëñ Mor war xakanay sëriñam bu baax ma. Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax, nga ñoo xam ne Alxuraan kese la ñu woon. Jërëjëf, ñu ngi sant ñëpp di gërëm jàngkat yëpp, di leen baalu ak sëñ Mor Yande, jërë ngeen jëf, nuyu nañu ñëpp. Waaw, sëñ Akassa, man kii laa def sëñ Akassa numéro 2 ah. Xawma yow kan, mais man 2 laa ko def. Ma ko dégloo léegi benn la. Waaw, bayiwul ci dara. Kon Yàlla na yàgg. Waaw, ñu yaa ngi roy ku baax, ku ñàkk ki ñaan, nit ku baax. Sama xarit la nag moom mi, ma wax leen ko tey ngeen xam ko, sama xarit la. Waaw, xaritu biir, sama xarit la, ku baax la, ku am qualité. Yàlla daf ñu boole ba léeg-léeg bu ñu àndee, parfois mu ni ma damay gaare sama oto, nga taal sa oto ñu dugg ci. Bu nu jógee fii bala noo egg, teraanga ji ñuy jox ci mbedd mi sax dootuñu ko mën a contrôler. Nit ñi dañuy xéer, ndax loolu li koy may nit mooy xol bu rafet. Xol bi fekk mu ngi ëmb lu rafet rek, Yàllaa lay tàggatal nit ñi ñu bëgg la, lu ñu yor yéene la ko. Loolu rek la. Dama wax léegi may ubbi ni ñetti jikkoo tax ma ànd ak moom. Dama koo natt ñu nuróole ko nag, moo tax ma ànd ak moom. Ba ca njëkk mooy iñaanul. Nu nit mel daf koy neex. Iñaanul. Nu nit mel daf koy neex.
Beneen ba ca topp mooy gëmul darajaam. Xam nga day am ñoo xam seen daraja dañ koy gëm ba boo ci cofee dara ñu mer. Dañoo bëgg daraja, boo ci cofee dara ñu mer. Waaye ka la yëkkatee ka la cof nga yemale te Yàlla tax. Loolu Yàlla defal na ko. Bi ko ñetteel nag mooy ku tabe la. Te man képp ku tabe rek xam naa ne am nga cër ci Yàlla. Man nay laa bañ, ku nay moom du ma ànd ak yow, du ma xaritoog yow. Waaw, moom dafa tabe, dafa tabe ci wërsëgam lool. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Sëñ Fallou Diop jërëjëf, ñu ngi nuyu ñëpp, nuyu nañ ñëpp. Waaw, baal leen ñu àq. Sëñ Modou Fall maa ngi koy ziar maraaxib bu baax di ko béggee ak jànkat yëpp rek. Waaw, baal leen ñu àq, baal nañ ñëpp. Chérif nga baal ñu bu baax ci toogaay bi, kilifa warta toog ñun ñuy dem rek, ñu ngi tuub bu baax di jéggulu ak Baye Cheikh, di leen sant bu baax di leen gërëm. Yàlla na yàgg lool ci sa barke maam, sunu borom sàmm la, sàmm njaboot gi. Waaw, ndax sa gis gii ñu lay gis xam nañu sunu faju aajo la, sunu defaru la, ndax gis sëtu Seex na Seex Saadu Abi, gis sëtu yanant bi, ku ko Yàlla baaxee am nga tawféex. Kon Yàlla na yàgg, ñu ngi lay siyaar bu baax ay dara, ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waaw, baal leen ñu àq, baal nañ ñëpp, jërë ngeen jëf.